Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ngeen gisee toogaay bu rafet bii nag, xam ni lu rëy xewati na. Mooy lan? Mooy guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fan lañ koy defee nag? Tiwaawan Pël. Kan la? Soxna Fat Sow, soppeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ànd ak ay mbokkam, ànd ak ay xaritam, waaye nag ànd ak ay dëkkandoom, bàyyiwunu kenn. Kon woote baa ngi noonu. Muy lan nag? Takkusaan Seydina Muhammad. Kañ lay am? Le 2 janvier. Fan la? Ca commune Tivaouane Peulh ba, muy ancien commune ba, mooy booy dugg si Tivaouane Peulh rek. Kañ lay commencé nag? Incha Allah mi ngi war a commencé nag 4 heures bu neexee Yàlla, incha Allah. Ku yeex nag doo am place, ndax nag Ajaratu Fat Sow dafa sori nag ci waa Tivaouane Peulh, ànd ak waa Tivaouane Peulh, bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko. Kon nag bu wootee lii, muy lan? Muy li nga xamante ni mooy takkusaan Seydina Mohamed. Ñu ni ko: "Fat Sow, loo ci nar?" Mu ni nag dama cee bëgg nag ñaanal nag xale yi nga xamante ni ñoom nag ñoom la Yàlla dogal nag ñu lab ci géej gi. Ñoom la Fat Sow di ñaanal, wàcceel leen kaamil, ñaanal waa Tivaouane Peulh, Yàlla def fi jàmm, ñaanal ay xaritam, ñaanal ay mbokkam, ñaanal tam aussi ñi nga xamante ni tam aussi ñoom ñoo jiitu woon te sañcoon Tivaouane Peulh. Kon nag Fat Sow loolu mooy li nga xamante ni moom la jublu ci bésam bii. Waaye nag mi ngi ci woo it ki nga xamante ni nag mooy le premier magistrat de la ville Tivaouane Peulh Niaga, muy monsieur Momar Soxna Diop. Di ci woo it son premier adjoint Boubacar Ka, di doomu dëkk bi. Di ci woo it deuxième adjoint Ibrahima Ndoye. Di ci woo it conseil yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Tivaouane Peulh yépp. Waaye di ci woo it conseillers yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Tivaouane Peulh yépp. Waaye nag fàttewu ma it délégué de quartier yi, Abdou Senghor di président des délégués de quartier. Soxna Fatou Sow nee na mi ngi koy woo ci bisam bii. Di woo it ki nga xamante ni nag moom mooy borom dëkk bi, di Alhaji Boubou Sow, ak imam, ak ki nga xamante ni nag ak imam raatu bu dëkk bi, imam Alsan Sow. Soxna Fatou Sow nee na mi ngi koy woo ci bés bi. Waaye di ci woo it Thierno Abdoulaye Ka mi nga xamante ni moo fi toogal njaboot Cheikh Seydi Hadji Malick yépp. Waaye nag di ci woo it ki nga xamante ni moom mooy Baye Jabaay, nga xamante ni moo fi toogal nag Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha. Waaye nag di ci woo it ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Sadbou Touré, nga xamante ni moom moo fi toogal ñi nga xamante ni mooy suñu maam Cheikh na Sadbou, Cheikh na Cheikh Sadbou. Waaye nag bàyyiwuñu waa Tivaouane Peulh yépp. Soxna Fatou Sow ne mi ngi woo Tivaouane Peulh, di woo fans yi, di woo xale yi, di woo mag ñi. Waaye nag it dama toog ak it kenn ci moom, muy ajaratu madame Faye, ñu gën koo xam ci Ndeye Khady Kane, di chef de poste infirmier, di kenn ci soxna Fatou Sow. Moom it wax dëgg Yàlla nekk ci dëkk bi di fi def lu am solo. Kon nag moom la ñuy jox kàddu gi moom it ci ndigalu soxna ki nga xamante ni moom mooy nag El Hadji Bassirou Ka, di président Dental TV. Di ci woo it ki nga xamante ni mooy El Hadji Ousso Dia, di kenn ci président Macky Sall. Waaye nag guddi ga kan moo koy taxawee? Kee nag oustaz Pape Hann nag mooy jóge télévision Futurs Médias, borom xam-xam bu mag boobu ñëpp xam ko, moo fas yéene nag waxtaane guddi ga. Kan mooy animé guddi ga nag? Ambassadeur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy kan nag? Mooy Cheikh Yanma Kébé, dëkk ak ñun fii ci Tivaouane Peulh. Moom mooy animé guddi gi. Oustaz Pape Hann jóge télévision Futurs Médias fas yéene waxtaane waxtaan bi. Kon nag mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn fàtte. Fan la? Foyer Tivaouane Peulh. Ban heure la? 16 heures mooy mise en place bi. Kon ñu ngi ciy woo waa Tivaouane Peulh yépp. Ndaje baa ngi noonu. Wasalaam.
Mbokk Tivaouane Peulh, maa ngi leen di nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen yégal ne rek programme bi le 2 janvier bi nga xam ne Ajaratu Fatou Sow moo ko organisé, ñun waa Tivaouane Peulh yépp ñu ñëw jàppale ko, nekk si ginnaawam ba nga xam ne incha Allah takkusaan Seydina Muhammedam bi dina jaar yoon. Oo nañ mag, oo nañ ndaw, oo nañ xale, oo nañ ñëpp lañ woo. Kilifa yi nekk si Tivaouane Peulh yëpp ñu ngi leen di woo, ngeen ñëw jàpp si bés bi incha Allah, ñu jàppale Fatou Sow si takkusaanu Seydina Muhammad bi, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum waa Tivaouane Peulh, man laaj Ajaratu Fatou Sow, seen soppe, seen xarit, soppe Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Mohamed, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan, di woote ci bis bi nga xamante ne bi mooy troisième édition ma di ko def. Yàlla di ñu fi bàyyi, Yàlla nañ ko fekkee at yu baree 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 bare. Maa ngi ñaan di leen woo le 2 janvier fii ci foyer Mamadou Ba bi, fii ci Tivaouane Peulh, di ci woo bépp autorité, di ci woo képp koo xamante ne yaa ngi wuyoo asadu an laa ilaha illallah, asadu anna Muhammad rasulullah. Képp kuy soppee Seydina Mohamed, maa ngi lay woo ci sama guddi gi, mag, ndaw, góor ak jigéen, bàyyiwuma kenn, ndax damaa bari ay soppe, bëgg ñi ma bari, ñi ma bëgg te ñëpp xaw ma seeni kër. Ku am lettre woo naa la, Ku amul lettre woo naa la. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp ku ma dégg bande annonce bi ma def ki télé bi, maa ngi lay woo ki sama guddi gi, di la woo ngeen ñëw jàppale ma ci, xam ne seen yëf la, yëfu Tivaouane Peulh la. Maa ngi sant nag ki nga xamante ne mooy Basirou Ka, borom télé bi nga xamante ne macha Allah, mention spéciale, moo jàppale ci lii. Aw ma fayuma ci ñaar dërëm, ñëw jël ma pour dugal ko rek ci grâce, ci gratuite. Kon Basirou, ñu ngi koy ñaan télé bi yàlla na dem ca kaw ca kanam ci lu baax. Maa ngi woo chef de village, maa ngi woo imam Alsane Sow, maa ngi woo ki nga xamante ne mooy Pa Touré, di woo Oustaz Ka, di woo autorité yëpp, maire, deuxième adjoint au maire, premier adjoint au maire, di woo Mamadou Ba sama wëllëre. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di sant nag madame Faye, sama xarit mi nga xam ne moo ngi dalal ci biir këram, di ko ñaanal suñu ICP bi nga xam ne lu yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ku ma tudd, di sant sama borom kër bu baax a baax, ndax lu ma man rek moom la. Sama borom kër moo ma jàppale, moo ma may doole, moo ma may fit, moo ma ñaanal ci sama guddi gi ba di ma koy continuer di ko def. Di sant Sayer Thiam bu baax a baax, sama rakk, sama rakki bopp, nga xam ne sama rakk la. Heure bu ma ko yëkkatee mu jóg, heure bu ma ko nee Sayer kaay aw ni mu aw ni. Sayer maa ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak ñëpp. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyuma kenn. Di woo nag ki nga xamante ne mooy, mënumaa bañ a tudd turam, Aysata Saw, sama xarit, sama doomu ndey, Chéri Tidiane, maa ngi lay woo ci guddi gi. Xam naa ne yaa ngi ci sax, waaye damay gën a dolli. Di woo Xamaama Jaxate, sama xarit. Bu ma tuddee Xamaama, tudd naa ñi muy àndal, ndax fii la waroon toog, Aysata fii la waroon toog, dañoo am empêchement. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla nañ egg ci bés ba ak jàmm.